Cheikh Mbacke Lo gii ci Daaru Manaan fas yéene waxtaan ci bis bu mag bii nu jublu, muy màggalu Ngaabu di 20 fani kori wi, ci ndigalal sëñ Muntaxa Mbàkke, toog fi kanam sëñ Cheikh Mbacke Lo muy xalifa sëñ Cheikh Lo Ngaabu. Ñu ngi feggoon ak Cheikh Ibrahima Khalilum sëñ Cheikh Lo Ngaabu ak Cheikh dañ ko daan defee, ndax buñ toogee jotaay bi mel nii ku ne dana xam li tax nu toog fi, ndax bari waa ne bu bis bi jubee rek ñu ràññeenu ci lu mel nii. Kàddu yi ñu yëkkati nag mooy kàddu yu ndigal rek, kàddu yu ndigal yoo xam ne yii ma nga jóge ci Cheikh Ahmadul Muntaxa mi nga xaye mooy sëñ Tuubaa ci kaw jamono fi mu nekk nii, ak sëñ Cheikh Mbacke Lo mi nga xaye moo fii sëñ Cheikh Lo Ngabou. Noo ngi woo mbooleem jullit, mbooleem murit, mbooleem Sénégal, mbooleem daayira yi ak fu ñu mën a nekk ci Sénégal ak Afrique. Kàddu yi ñu yëkkati kàddu yu ndigal la, képp koo xam ne kii dégg nga ko na nga ci dégg sa woote. Carte yi nga xam ne dañ ko daan joxe itam di ko jox kilifa yi, képp ku dégg kàddu gii na xam ne jot naa aw kartam, ndax jamono ji nii mu demee moo tax xat-xat yi ak yërmande yi sëriñ bi ak yii fi jaar ba jàll tee nañu bari, waaye du feeñ ci liggéeyu murit, ndax murit xamut réew mu naqaru naqari, xamut nawet bu bekkoon. Foofu it fi la sëñ bi di wootee, ndax koo xam ne kii lu baax rek nga bëgg, fu lu baax nekk danga ko war a xeeñtu te dem fa. Te bis bii kat àtt na lu nekk, ndax moo ñibbi si sëñ Tuubaa Mbàkke ci géej gi, mooy 20 fani kore wi nga xaaye Cheikh Mat Fadel moo ko joxoon sëñ Cheikh Lo Ngabou, mu di ko doxal boobu tey mat na 60 ans, ndax gannaaw en 1960 la sëñ Lo wàccub liggéey, yetti at la fi sëñ Cheikh Lo Ngabou màggal, sëñ Fallou Mbàkke jox ko màggal gi, mu di ko doxal boobu ba tey jii. Waxuma ku juddu 1960, waaye ku fi am 40 at képp xam nga màggal gi, xam ko ci loxoy sëñ Cheikh Lo Ngabou. Ku fekkee sëñ Fallou nag waxaale wu ma ko, ndax ñëw na foofee ca màggal ga bokk ak moom tant bi ba asamaan set wecc, mu taxaw foofu ci sump gi wax ci sëñ Cheikh Ngabou li mu wax ci moom, mag ñi ko fekke woon ñëpp fekke nañ ko. Kon loolee mooy dox baag si fii. Sos nag amut, sof rek a fi am, sos amut, sof rek a fi am, ndax Cheikh Mat Fadel moo waxoon sëñ Cheikh Lo Ngabou ni ko nit ak kamu tungoom ana ko sut, mu ne ko nit di boo ko tungomee fa say wagg yem lay tàmbalee jëm kaw, mu ne ko noonu nga demee ak ñi lay jiitu woon. Sëñ Cheikh Mbacke Lo mi noonu yi, kon sos jeex na, sofa fi des. Bis bii daal lépp loo xam ne waaye bëgg na ko, wala lépp loo xam ne waaye nga koy dàq, bu ci ñëwee la muy dàq dana tàggoog moom, loolee mu doon yóotu dana ci yóotu, ndax borom daf daan wax ne wooxuma ku am, wooxuma ku mën, ku amut ak ku mënul rek laa woo. Te defe naa ñàkk ak mën a di moom bari na ci jamono ji fi mu nekk nii. Kon bis bi koy saafaraa ngi nii, ñi nga xam ne amoon nañu wala ñu mënoon dañu fay ñëw ngi doolandiku, ndax dara du doy, ab dërëm doy adduna, ngërëm doy yomal xeematul akbar. Kon nañ leen góorgóorlu baax ci ndigali Sëñ Bamba yi te di ko teg ci ndigali kilifa yii fi nekk, jiital ci Cheikh Mamadou Mountakha. Ñoo ngi koy sant baax, di ñaan mu yàgg fi ci wér, di ñaan Serigne Cheikh Jëmb Fall yàgg fi ci wér, ak mbooleem jullit yëpp ak taalibe yëpp. Kër yooyu yi nga xaye ñoo wër Touba ak yi wër Ngaabu itam ñi ngi woo ñëpp. Noonu ko sëñ bi daan waxee rek, tàmbulee ko ci daara ji, sàngaay gi ba ci Ngaabu gu mag googi. Waxoon nañ ko di ko waxaat, ndax fàttali dafa baax ci ab jullit ne fàttiwu leen, ndax bis bi seen bisa. Sëñ bi nee na gis na ni ngeen ciy taxawee ak jàpp gi, na rawati ren jii nag, ndax bisub faj aajo la, bisub jaayante la. Ren jii daal bu ñu màggaleeg jàmm ba jàll, ku ñëwoon ci màggal gi da nga xaye dem nga ci bis boo xayee mosoo caa dem. Loolu yi moo doonoon kàddu yi. Kon allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam taslima.
Asalaamaaleykum sama mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki murit yi, rawatina waa kër Serigne Cheikh Lo Ngabou, rawatina waa kër Serigne Cheikh Mbacke Lo mii ñoo ñëwaat fii tey di leen fàttali bis bi Serigne Cheikh Lo daan baaxoo di def, muy 20 fani kori gi te Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacke joxoon ko ko te waxoon ko ci wax ju rëy ja, ndax ba mu ko koy jox dane ko woon booy woote del woote nii ci rajo bi, na nga ne ku am lu muy dàq te bëgg koo jot, wala ku am lu koy dàq te bëgg koo raw, wala ku am ak wéradi te bëgg mu faju, wala sax ku am ak aajo joo xam ne bëgg nga mu faju, del wootee noonu, ndax màggal gi màggalu faj aajo la. Kon màggal googu moo dellusiwaat, ñu di leen ko fàttali. Te it jamono ba ko sëñ bay wax, yaakaar naa mën nañ ne jamono ji lañ ko gën a soxla, ndax nit ñi ku ci ne yaa ngi ak aajo, benn looy dàq bëgg koo jot, wala lu lay dàq nga bëgg koo raw, wala aajo joo bëgg mu faju, wala wéradi goo xam ne maa ngi ci yow nga bëgg mu tàggoog yow. Kon nag bisu màggal gi lii tax ñu koy fàttali, te ndax sëñ Fallou ko waxe woon noonu, sëñ Cheikh Lo ne ko booy woote del wootee noonu. Kon nag bis boobu la ñuy fàttali ci ndigalal Serigne Cheikh Mbacke Lo mii nga xam ne moo ko fi nekkal, doon xalifab Serigne Cheikh Lo Ngabou. Gannaaw bi mu demee ci Serigne Mountakha ba mu jox ko ci ndigal ba noppi, la woo mbokki taalibe yépp ak ñim ko bokkal ñépp, kenn desul, rawatina nag daayira yi nga xam ne ñoo aju woon ci kër gi, nga xamante ne nii fu ne ña nga fa, ñi ngi Sénégal, ñi ngi bitim réew, ñi ngi fépp foo xamante ne nii mi ngi ci àdduna bi. Kon bu ngeen ko déggee, kenn ku ci nekk da nga xam ne sa bisa ngoog, ñi mën a ñëw nay ñu waaj ñëw, ñi mënta ñëw luñ ci mën a def nañ ko ca def.
Ñi nga xamante ne nii it sori nañ, bu heure bu bis ba ñëwee it nañ tàllal seeni wax loxo di wax amin, te xam ne ñëpp la seen aajo ji faju, ñi ñëw ak ñi ñëwut, ñi yéene ñëpp, ndax xam na ne jamono sax am na fu mu toll, waaye nag faj aajo moom ci jamono jii lay ñëwee. Faj aajo moom bu nit ñi amee aajo, ndax toujours nit ñaa ngi am aajo, waaye nag fa nit ñi gën a amee aajo fa la faj aajo war a ñëwee. Tey màggal gi màggalu faj aajo la. Kon nag ñi ngi woo suñ mbokk yi waa kër sëñ Cheikh Lo yëpp, rawatina waa kër sëñ Cheikh Mbacke Lo ñuy jëwriñ ji. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla ku fi ñëw rek, sëñ Fallou na mu ko waxee woon ak Serigne Cheikh Lo Ngabou na mu ko daan fàttalee, nga tombeek faj aajo googa rek ak ñi ci yéene ak ñi bëgg a ñëw ci ñëwuñ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu nuyoobu lislaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Su ngeen déggee nag suñu kàddu, da ngeen xam ne ndigal rek moo ko waral. Ndigal li jógewut fenn fu dul ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, jëm ci xalifab Serigne Cheikh Lo Ngabou, muy Serigne Cheikh Mbacke Lo. Sabab bi nag du lenn lu dul ak cant. Cant gi nag du lenn lu dul ak màggal. Kan la ñuy màggalal? Sénégal gi yépp. Kan la ñuy màggalal? Jullit yi yépp. Kan la ñuy màggal? Bépp der bu ñuul. Ban bis lañ koy màggalal? Mooy bis bi nga xamante ne ni suñu jàmbaar ji mag ja, Cheikhul Khadim, am na ndam ca tubaab ba, ba mu gàddu ko indi, te daje woon ak maam Cheikh Anta. Bis booba ci maam Cheikh Anta def ca lu rëy lam ca def, bis boobu la ñuy màggal. La waral sabab bi nag mooy suñu jàmbaar ji, Yàlla ñu ko Yàlla fayal, muy Serigne Cheikh Lo Ngabou. Moom la Serigne Fallou yëkkati bés bii jox ko ko ci njàmbaarteem, waaye ci liggéeyam, waaye ci taalibeem, mu indi ko Ngabou, sotti ko fa. Ba mu ko fa indee it, tofal na ko ci ay kàddu, dégg ngeen ko, muy Cheikh Ibrahima Khalil li mu wax noonu la demee. Ñu juddu fekk ko fa, dégg ko mu wax ko, amuñ ci lu ñuy laam-laamee. Bu ko dara toxal, du ngelaw, du taw, du bekkooru jamono, du dara. Ndigal nag moom la suñu sëriñ bii toog di jëfe, bañ ne ko baal mu bàyyi, mu tax daaw kenn digguñu. Ren jii it ndigal loolu la amaat ba tax mu woote mbokku taalibe yépp. Cant nag Yàlla suñu borom moo ko njëkk a wax, ndax moo wax ci Alxuraan ne la in shakartum la azidannakum, ku sant ñu dolli. Ñun nag defuñu lenn lu dul ak sant. Sëñ bu mag bi daan na wax ne kenn mënu koo fay, waaye nga yëg rek ne li nekk ci yow moo ko def, loola rek doy na ko sëkk, ndax moom mënee su koo fay. Ndax ba mu taxawee ca waaxu Moussa Siri bi yii wax wax ja, déggul ku ko tontu. Fas wi mu warit bay làbbali, ku fa masoon a toll téenu doyoon na lépp liggéey te téewu laa daanu. Moom moo dem delsi indi ndab lii. Ndab li mu indi nag sansu waa Ngaabu gépp la, sansu murit yépp la, waaye ñun ñii bis bii rek lañ am. Sëñ bi nag bàyyiwul kenn, du doom, du xarit, du soppe, du mbokk man bokkaloon daara ja sax, mi ngi lay woo. Ku dégg woote bii it mu nga xam ne mooy sa carte, mooy sa appel, mooy sa lépp. Na mel ne daal boo ko seetaanee fa nga toog, yow la sëñ bi tudd sa tur, woo la nga ñëw. Sëñ bi nag waxoon na ne nafaxani wa biya yanfaxul wara, Yàlla jariñ na ma te mbindeef yi ci man lañu jariñoo. Mbindeef yi nag naka la ñuy jariñoo ci moom, ñun loolu la ñu war a xool. Mooy fépp foo xamante ni am na fa ndam, ñu topp ca ginnaawam, def ca suñu kamtulaay kàttanam. Man nag ci sama bopp laa koy tàmbalee. Lu waay man azkaat, ay astaxfirullah, kaamil, jàng xasida, ñaanal réew mi fii mu toll ci jafe-jafe, ñaanal sénégalais yi fi ñu toll ak suñu bokk yi nga xam ne jullit yi nekk ci jafe-jafe yépp. Bis bi mën na ko, Yàlla na ko def ak jàmm, Yàlla na agsi ak jàmm, ñu jàll ko ak jàmm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla ci lii nga xam ne defar nañ ko daaw, fekkewaat ko ren, fas yéene ñaan ñu fekkewaat ko déwén. Ñun nag lañ waxoon rek, lii biñ koy wax yàgg na, dañ koy waxaat rek. Bés bi moom woote na boppam, date bi it ñim ñor ñëpp xam nañ ko. Ndigal li it am na ci yoo xam ne ñii ma jiitu ci wax ji wax nañ ko, man la ma ciy wax du gudd. Man daal maa ngi ñaan Sëriñ Tuubaa mi indi sëriñ bi, jóge ca Yàlla, tukki fa gën ci tukki yi, ñibbisi, ñëw Daaru Salaam, kër jàmm gi. Sëriñ boobee ak njariñ loolee ak yaakaar joojee, sun borom tasaare ko ci réew mi, ñépp am ci. Bu ci ñépp amee nag, nañ ci defar rox sa nag, ñañ ñëw ca suuf sa nag. Waaye ñépp laa ko yéene nag. Waaye ku bëgg a tibb nag, da ngay ñëw Ngaabu. Ku bëgg ñu sedd la nag, seddaat la sa Beneen cër bopp sërica nag, ña ñëw màggal si, buñ delloo sërica ba ñuy indi nag, Yàlla nañ la ca jox nga am ca njariñ la. Waaye nag ndab yaa nga fa, xéewal gaa nga fa, fajuk aajo gaa nga fa. Ah, sunu waa ji nga xam ne kenn la woon, ñépp xam nañ ko, muy Cheikh Mouhamadou Fadil. Na am mu am, du am du am, kookaa ko joxe woon, joxe ci ndigal ne bu ko dara fomm. Kon nag loolu rek laay wax, xéewal ga daal nga fa, ku ñëw am ca, ku ñëwuti ka jóge ca kër ga ñëw dana la indaaleel ci xéewal ga. Ñaan naa Sénégal gépp bokk ci lépp lu ñuy waxati mu jeex takk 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 ci loo xam ne gënut ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla jeexal. Lu gënut ci jullit yi, Yàlla na ko Yàlla jeexal. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaam.